Soo doxoon dajeeg jigéen bu amul ween.
Deuxième round sama digganteeg wahabis yi, rawatina Baylo mi nga xam ne dama ne Albani nee mën ngaa jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci nen xale bu jigéen bi di ci nàmp, mu ñaawlu ko naan da koy jéem a layal. Maa ngi ci Rawdatul Muhibbin, tooli dëri waay soppante yi, le jardin des amoureux, wa nuzhatul mustaaxiin, ak doxantukaay yi waay bànneexu yi, la promenade du désir.
Sa gis nga jigéen bokkoon na ci taaram ween yu génn.
Law mi ma yustaxsanu fil mar'ati, bokk na ci liñ rafetlu ci jigéen, bokk na ci liñ taamu, riqatu addimi haa, na yaram war a tax riqatu addimi haa, foo laal nay barastiku. Moo foofu lañ yem, mu ne déedéet, wanu xoomatu ak nooy nooya nooya nooy, wanu xoomatu nooy ba mel ni xaal, wanu xoomatu malmasihi, nooy fépp foo laal, maanaam foo làmbu na nooy.
Moo koy taaral, nga xam ni kii jigéen la. Mais su fekkee dafa nekk jigéen amut ween wala ween yi tuuti lool.
Mu defaat vidéo, waaxu ji dem def vidéo di ma gaaruwaale. Wala vidéo bi ma defal ndejo mooy buruj buruj sa xol bi di ko vundang vundangee. Yaa ko waxoon de, baat boobu yow yaa ko waxoon si maa koy dégg dégg, maa koy doog a dégg sa gémmiñ.
Parce que gis nga jigéen bokkoon na ci taaram ween yu génn.
Indi naa leen ci waxi Ibnu Xayyim, nee na bokk na ci liñ sopp ci jigéen na der bara tax, na nooy, na nooya nooy. Lan moo ciy lay? Kon yéen uxti yi nga xam ne seen yaram yi daa dëgër ba mel ni konkorong, ba pare ñagas ba mel ni basangu romb jaan, vous êtes éliminé d'office. Moo lii yoon laam.
J'en ai vraiment marre de vous. Ku fi dàqat wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ko la gën a caga. Wallahi azim, ku fi daal wax Yàlla, Yàlla nee na. Yow Baylo, yow au début yow tu as cédé. Baylo, Baylo, tu as cédé, tu as cédé. Baylo, tu as cédé. Tu dis que waaye Amina dama ko koŋ, Amina, Amina dama ko koŋ, Amina dama ko koŋ.
Amina,
N'importe quoi. Yow Baylo, yow yaa ngi si diggu caga yi.
Amina.
Nee naa la ñàkk tànk, yow yaa nekk sos si digg bi. Ma xamal la loolu. Beneen yoon booy waxati sama tur nag ko ci génne carrément. Moi, j'en ai rien à foutre avec toi. Je m'en fiche vraiment de toi.
Amina.
Tu n'es Non mais va te faire foutre, toi.
Amina.
Baylo, va te faire foutre.
Amina, déglul.
Va te faire foutre, je suis désolée, mais va te faire foutre. Toi et ton équipe de merde là. Yow yaa ngi si diggu caga yi ba pare di naan waaw yonent bi nee na dugg na fi gën a fël. Arrêtez de mentir. Yow yaa ngi si dugg caga yi, yow Baylo, yow yaa ngi si dugg caga yi.
Amina, déglul.
Benn si live bi nga yéegoon. Soo bëggee mën naa la sital yeneen tur.
Amina, déglul.
Soo bëggee mën naa ko tax fii.
Amina.
Sital leen seen ay tur.
Mais Amina, mais est-ce
Seen ay appel vidéo moo ngi fi. Seen ay photo taat moo ngi fi.
Amina.
Mu leer.
Amina.
Woowee seen ay bopp, oui, je suis sunni, axi, axi, axi.
Subhanallah.
Axi de diable. Xam nga yow Baylo, xam nga da nga wax ne Amina mii ni uxti Iblis la, waaye axi Iblis yaa ngi fi. Yow ak yow axi Iblis, yow ñoom ñoo la wër. Vous vous croyez innocent.
Amina, Amina, bàyyi li ngay def.
Vous vous croyez
Amina, Amina, Yàlla, bàyyi li ngay def, Amina.
Amina.
Vous n'êtes pas Oyof tubéy bay bëgg a dee, buñ ne nii rek ngeen simmi seen tubéy du yónnee ay photo seen ay taat, seen photo awra.
Amina, yaa may déglu. Amina, yaa may déglu.
Ma tax a wax.
Amina, yaa may déglu.
Ma tax a wax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain.
Waaw, macha Allah, yaa oustaz. Waa oustaz, lan nga may nettali tey? Tey daal bëgg naa nga nettali ma dara te nga yokk sa kàddu nag. Daa mel ne li nga nuyoo daa suufe lool.
Ñu ñëw ci benn bërëb, ma ni rëpp.
Dangaa ñëw ci benn bërëb nga ne rëpp rëpp de, xanaa aw toogil la moom. Waa léegi nag bi nga ne rëpp, lan moo xew?
Yem ci benn jigéen ak góor.
Waa oustaz, jigéen ak góor gi nga yam, lan lan doon def?
Sëñ bi, ñoom ñaar ñu mel ni jëkkër ak jabar.
Astaghfirullah oustaz. Waa léegi bi nga yemee ci ñoom nag, loo leen wax?
Salaamaaleykum, mu mel dañoo tiit, ku jigéen ki daw.
Waa oustaz, ñoom ñaar est-ce que nekkuñu ay jëkkër ak jabar nag?
Bu doon jëkkër ak jabar duñ daw.
Léegi yow ku jigéen ki bi mu dawee, loo wax ku góor ki?
Ma ñëw dugg ne waa ji ragalal Yàlla, waa ji di ma xool.
Yaa oustaz, man nag mbir maa ngi bëgg a tee sama xel de, ndax yow bi ngay tàmbali da nga ne rëpp yam ci ñoom, maanaam da ngaa dugg ne rëpp toog yam ci ñoom, ndax xanaa fekku leen ci biti laa yaakaar. Encore ndaw si daw génn, nga ne waat nga dugg si ne waa ji ragalal Yàlla, te yow sax da nga am fit, sa yoon nekku ci, nga dem naan ko ragalal Yàlla.
Xaw ma keroog lan moo ma wax loo, wala même man sax ni ma assuré, xaw ma lu ko indi.
Te yow sax est-ce que leer na la ne ñoom ñaar nekkuñu ay jëkkër ak jabar?
Xaw ma jëkkër ak jabar lañu, xaw ma.
Léegi yow leeru la ba xam ay jëkkër ak jabar la ñoom déet, ba noppi nga dem naan ko ragalal Yàlla.
Li ma gis du jëkkër ak jabar.
Léegi yow bi nga ne waa ji ragalal Yàlla, nan la waa ji def?
Bi ma nee waa ji ragalal Yàlla, waa ji day lox di lox ba toog ci siis bi.
Kon dangaa bëgg a wax ne danga leen a fekkoon ñu taxaw, Bi nga ne waa ji ragal Yàlla, ci la waa ji lux lux ba toog. Waa d'accord, léegi après loo ko wax bi mu toogee?
Ma ne ko xam nga ni kii du sa jabar, yow yaa ko tey, kii du sa jabar. Lan la la Yàlla def ba nga di ko moy ci lii? Te leer na ma ni jigéen ji peut-être muy jabaru jàmbur. Waa ji di dox, ndaw si daw ñëw sëgg.
Ah déedéet, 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 déedéet oustaz, loolu moom sama xel du ko mën a nangu. Yow ndaw si nan nga ko mën a fekkee ci anam googu, mu daw ba pare wëlbatiku ñëwaat jàkkaarloo waat ak yow, nga naan daaru sëgg? Loolu nu mën a nekkee? Te sax yow lan la la waa ji wax après?
Non, sama collègue de service. Ma ne ko waaye xam nga naan ma collègue de service, yow ku bon nga, yow ku ragal di Yàlla nga. Lii ngay def, bu ko sa jabar demee sa ginnaaw nga tas àdduna. Lan mooy collègue de service? Lan mooy compagnon de service? Te ñu bëri léegi noonu la ñuy def.
Ah déedéet oustaz, oustaz yaa ngi tooñ nag, ndax yow kenn nit dong nga gis mu def loolu, ku la bàyyi nga ne ñu bari noonu la ñuy def, wala yow da ngaa gis ñu bari ñu xam ne noonu la ñuy def. Te sax yow oustaz, naan waxante dëgg, yow bu fekkoon ne def nga li la sa diine sant, est-ce que di nga gis loolu? Oustaz, lan moo la tee fëgg laata ngay dugg? Bu fekkoon ne def nga li la sa diine sant, bala ngaa dugg da ngay fëgg, te kon boobaa doo yem ci lii. Xanaa du yow yaay woote woo Alxuraan ak sunna? Lan moo la tee jëfee foofu Alxuraan ak sunna? Wala oustaz mbaaru da ngay wër di yërnduwaate? Te sax man oustaz bëggoon naa laa laaj, yow sa nettali yi ngay nettali nii, ban njariñ la amal nit ñi? Ban njariñ la amal diine? Kenn mënu cee jëriñoo leen, moo xam yowmal xiyaam, moo xam fii la. Kon nettali gi nga koy nettali ni, ban njariñ la la amal yow? Ban njariñ la amal nit ñi? Beneen bi mooy li ma lay conseillé mooy oustaz, ngir Yàlla wàccal minbar bi nga dem jàngi, ngir boo mën a boo ñëwaatee ba yéegaat nga mën a am loo wax nit ñi. Wala kon bu fekkee dem nga ba jàpp ne mënatoo dellu ca daara ja jàngi, kon ngir Yàlla du ma la wax fen sax ndax mag nga, waaye kon demal nga jàng ji ni ñu créé ay histoire, ngir boo waxatee benn histoire mu xaw a nduroog dëgg tuuti. Mais créé histoire bu xam ne yow ci sensé la ñu xam ne lii ngay wax ni danga koo créé.